Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ren moom yaakaar naa ne nii mu demee doon na loo xamante ni kawe na njort lool, ndax ñi ci teew ñoo ko yóbbu ci niveau bu kawe lool, ak kàddu yi nga xamante ni jot ngeen ko fee dégg, muy kàddu yu am solo lool. Waaye ay nit nag, ku leen woo ba ñu ñëw, da nga leen jox wala nga wax leen li ñu wax, buñ ci yamoon mu doy. Waaye nag dañuy bëgg yóbbaale darsu yu bees yoo xamante ni danañu ko mën a niitoo ci lëndëm lëndëm yi àddina yi xew, waaye dolli koo ci itam xam-xam, rawatina xam-xam boo xam ne bu sell lay doon, bu mucc ayib. Màggal gi wala cant gi, ni ñu koy baaxoo defee at mu nekk rek, dañ koy wutal ab thème, thème boo xamante ni daan nañu am sax aada di ko jox nit mu waxtaane ko ci boroom xam-xam yi. Waaye kenn ku nekk xam na ne ki nga xam ne moo woote bis bi am pas-pasub wax ak ñi mu woo, waaye am pas-pasub itam wax ak ñi nga xam ne ñoom la jiite teñ bokk tool bi nga xam ne ci lañuy bay. Mu am nag ren ji pas-pasub kàddu yooyee mu fas yéene ko jaayante, mu doon kàddu yoo xam ne jàpp naa ne lu waroon a gudd la, waaye ngir jotaay bi yàgg na te mi ngi bëgg a guddi, dañu koy tënk rek ci kàddu yu gàtt yu leer. Tomb bi nga xam ne fas nañu yéene waxtaane ko, Sëñ Cheikh Abdou fas ko yéene jàllale, muy mawduu bu am solo di xilaafatullahi fil ard. Loolu nag mawduu la bu rëy la, boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri, waaye taxut nag ba léegi ñu dajal ko. Kon sëriñ bi danañu ñëwal ci maanal xilaafa, muy kuutal gi nga xam ne suñu borom wuutal na ko doomu aadama ci kaw suuf. Kenn ku nekk jàpp ne moom xalifa bi Yàlla la ci kaw suuf. Yàlla sax suñu borom joxoñ na ñenn ci ay ndaw ne leen ay xalifa ngeen, waaye bi sifa am ma nag xitaab bi jëmale na ko ci ñépp rek ne yéen yéen ay kuutaluk suñu borom ci kaw suuf. Ci domaine boobu nag incha allahu la ñu suñ Cheikh Abdou di waxtaanal. Kon ñu ko bàyyi ko xel bu baax a baax. Xam naa bu matalee danañu jox kàddu sëriñ Hamidou Mbacké mu taalix jotaay bi, waaye tënkalaat ñu ko ba mu doon lu gën a gàtt lool, waaye gën a leer, gën a itam neex a jàpp incha allahu taala. Su ko defee ñu yëkkati jotaay bi, waaye du tee nag programme bi day wëy ak daayira bi. Du ñàkk balaa ñuy jeexal danañu wax programme bi incha allahu taala nan lay déroulé ci guddi gi bu sooba Yàlla. Kon bismillah, ñu ànd ñun ñëpp maase teewlu sëñ Cheikh Abdou ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la ñu fas yéene dégtal. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، منور أبصار العارفين بنور المعرفة واليقين، جاذب أسمة أسرار المحققين بجذبات القرب والتمكين، فاتح قفول قلوب الموحدين بفاتحة التوحيد والفتح المبين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح الغيوب، سر الأكوان، نور الأرواد، فيض ذات الرباني، سر الوجود المتلسم في قبضة الحق، الداعي إلى عبادة الخلق ومبلغ رسالته إلى الخلق. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الأعظم، النور الأول الحق الأول النور الأطهر، ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp tey balu ñëpp xaq, di jiitalum nuyoo ko siyaar ci saaxibul fadila Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ñaan sun borom mu guddalu fanam te wéralu yaramam te mottalil ko yéeneem ci toolub Cheikh Amadou Bamba bi. Di nuyu Cheikh Ismaila Mbàkke di xalifab Cheikh Mahamadou Jaara, di nuyu kenn ci ñun di sunu sëriñ, di sunu wayjur, di sunu xarit, di Cheikh Mahamadul Amin Baara Mbàkke. Di nuyu képp koo xamante ni mi ngi dégg jataay bi wala mu teewe ko. Di ñaan sun borom yi nga xam dara tëwu ko mu dotti fi ay leer ak i xéewal saawaan mu baawaan ci goxi àdduna bépp ba ñëpp man koo jariñoo bi barakaati Cheikhul Xadim. Di am mbégte bu baax ci teewaayu mbokk yépp, di wax ne àdduna moom nii rekk la, benn nit ki dundal lu baax wala mu dund lu safaan. Taala kulli alin jaam bi mënta ñàkk mu dundal ci ñaar yooyu, ndax ñaar yooyu ñoo yore àdduna di ko xëccoo. Ñi ngi ñaan suñ borom nag mu boole ñi nga xamante dañuy dundalu baax te di ko dunde. Di ñaan ñi nga xam, di ñaan suñ borom mu alak képp koo xamante ni wala mu jubbanti xelum képp koo xamante ni day dund ci neen. Allahumma arina alxaq xaqan warsuqna tibaahu wa arina albatila batilan warsuqna tibaahu. Allahumma la tajalna multabisan alayna fa nadilla waj'alna lilmuttaqina imama. Yitte jéeg yéene ji nag mi ngi jëm ci jiima laa wirante ay kàddu yoo xamante ni day jëm ci tolluwaayub jamono, ndax ku xool xam ne tolluwaayub jamono liñ ci mën a jàng mooy am nay jafe-jafe, te jafe-jafe boo gis bu ne am na lu ko waral. Loolee koy waral nag, loolee du wax naan lu yëngu lu ne la ko yëngal ak ëpp doole, ndax gis nan bu baax ci ne gox yi ñu dëkke muy Sénégal ak gox yi ko wër muy ba ci àdduna bi, gis nañ ne jamono ju ne ñuy gis aw doxin woo xamante ni awul ci yoon, aw nit di ko doxe, di ko teg seeni mbokk jullit wala ñu koy teg seeni mbokki dëkkandoo wala ñu koy teg seeni mbokk yoo xam bokkun ay pas-pas. Te li ko waral rek mooy ñépp ñu ànd noo xam ne danoo juum joy jëm ci lenn loo xam ne taxutoon Yàlla tabaaraka wa taala bind nu muy àdduna. Àdduna moom képp koo xamante ni day sa yitte, xeex ngir moom dana la yomb, ndax dafa jege bakkanu doomu aadama, te bokk ba doomu aadama lépp lu jógee bakkanam mën naa joxe bakkanam ngir loola. Moo tax yonent Yàlla, moo tax Alxuraan bi muy wax ak Daawuda alayhi salaam dane ko: yaa Daawud, inna jaalnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna naas bil xaq wala tattabil hawa. Dane ko def naa la ngay kuutaat ci man ci kaw suuf, kon nag attel dëgg, toppal dëgg te atte ko, waaye bul topp bakkan. Ndax buur bi tabaaraka wa taala xam na ne nit ki la koy tax a tax la ko lay tax mu def lu safaanu wala mu def lu jaaduwut ci bakkanam lay bàyyeekoo. Bakkan boobu nag képp koo xam topp nga ko, da lay jooyloo di la jëme ci àdduna dong. Te àdduna moom, wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Àdduna moom maanaa ak waraakoon dong la. Danga ciy nekk ba jàpp ne am nga ci dara, bis ñëw yëg ne yoroo dara, wala nga nekk ci di sàkku dara, dem ba yëg ne mënoo koo am. Ñaar yooyu rek moo fi nekk. Yàlla na Yàlla boole ci ñi nga xamante ne nag seen yitte du àdduna, waaye seen yitte jëm Yàlla tabaaraka wa taala la. Àdduna nag suñ boroom bind ku ñuy wax Aadama alayhi salaam andi fi nun ñi ñëpp bàyyee ko ci Aadama moomu. Te Yàlla buur bi tabaaraka wa taala ba muy indi Aadama alayhi salaam, wa is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa la ko wax. Bi mu ko fi indi, ñëpp xam na ne ci cadre science, li ñuy woowee science mooy xam-xam bi nga xamante ni ma ko mën a waxee moo lay xamal biiri biiri mbir yi ci tegu ci xelum, ci tegu cim xel. Ñëpp dañuy wax ne doomu aadama mooy mbindeef mi Yàlla mujj bind. Ci bind googu nag daa dajale li mu bind lépp ci menn mbindeef ñu koy woowee doomu aadama. Kon bépp force mooy boo xamante ni wala kattan goo xamante ni Yàlla da ko mooñe àdduna, sëq na ci lu am solo def ko ci doomu aadama. Ndax yàgg nañ ci xaddis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax daan ne doomu aadama Yàlla mi ngi ko binde ci ab ban boo xamante daa ko tibbloo ci mbooleem goxi suuf yi.
Ban boobee Yàlla ñëw mooñ ci doomu aadama akum ndox. Daa ne ban boobee nag am na ci ban boo xam ne day ñagas, am na ci ban boo xam ne day yomb, am na ci ban boo xam ne day amu xet, am na ci ban boo xam ne day neexu xet, am na ci ban boo xam ne day doon sobe, am na ci ban boo xam ne day laab. Kon yooyu yëpp boo gisee dangay gis ni la bëgg a wax rek mooy nan la mooñe doomu aadama ci li ñu woowee jismaani yi, mooy yaram. Yaramu doomu aadama ne ni ko Yàlla mooñe, ay matière la yoo xamante ni yëpp ci suuf rek la dellu. Muy kiyaan nag, kiyaan buñ ko arab waxee mooy ndab lu def dara. Kon Yàlla daa bind ndab def ci dara. Loolee mu ci def nag mooy nuuru rabbaani yi, mooy nuuru rabbaani yi. Moo tax mu ne is qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tin fa isa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi. Dama bind doomu aadama ci ban ak waa ci ndox ak suuf ba pare daal di jël sama ruu def ci moom. Ba ma ko defee ba mu jekk, moo tax dañ ne fa isa sawaytuhu, ba ma ko defaree ba mu mel ni ma bëgg, wa nafaxtu fii min ruuxi, ma jël sama leer dof ci. Kenn leer googu Yàlla tabaraka wa taala def ci jëmmi doomu aadama ji, loolee mooy li ma ta xeeñtu, te mooy loole mooy dëgg-dëgg doomu aadama. Wala nga ne loolu sax mooy dëgg-dëgg ak am, al kawnul xaqiqi yi, wala nga ne al wujudul xaqiqi yi. Li ci desaat lépp nag ndab la loo xamante ni daa def secret boobu Yàlla jële ci boppam sotti ko ci mbindeefam. Li def nag mënta ñàkk ay yitte. Boo demee ci al ilmul ijtimaa yi wala nga ne physiologie wala loo man di wax, day wax ne doomu aadama automatiquement dafa am ci yaramam li ñu wooyee automatisme boo xam ne lépp lu yaram yittewoo, Yàlla mooñaale na ko doomu aadama ngir am lu koy yee di ko ko bëgguloo. Su doyee mu ne ko doy na, su ko yittewoo mu ne ko yittewoo nga ko. Loolu iltiqaa yi la, dafa automatique ci doomu aadama. Kon loolu suñ borom maandu na ci. Loolu nag mooy fa isa sawaytuhu wa nafaxtu fii min ruuxi. Kon équilibre bi la Yàlla def mooy physiologie ci yaramu doomu aadama la ca Yàlla dëxëñ, def na ci benn secret boo xam nit ki lu mu yittewoo rek loola dana ko yëglu, mu jox ko ca bam regg. Su ëppee tey mu ne ko ëpp na. Loolu moom doomu aadama buy dund am nga ko. Xel ku koy xalaat ci sa xel xam nga ne boo lekkee lu ëpp xam nga, boo naanee lu ëpp xam nga, soo xiifee xam nga, te amul lenn loo man ne lii moo tax ma xam ne xiif naa wala mar naa. Loolu ci jismaani yi doomu aadama la bokk, ci yaramu doomu aadama la bokk. Waaye nag loolu nag bokkut ak dara ruuxaanu rabbaani yi bi nga xamante ne ci la doomu aadama moo nekk ci ndab li. Ndab li nga xamante ni moo def yooyu ma doon wax, ndab loolu nan xam ne defukaay rekk la, muy yaram yii. Te saa boo xamante doom bi jaam bi xor-xoral na ba nar a wuy ji boroom tabaaraka wa taala, loola day delluwaat ci suuf dong, day seey delluwaat ci suuf dong. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Doomu aadama loo riis riis, loo bari bari alal ci àdduna, loo bari bari njaboot, loo man di bari ci àdduna, lu mu bari bari, ban ak suuf dong nga te moom ci ngay mujj. Moo tax képp kun ruur ci bàmmeel ba mu def fa ay weeri weer, soo demee ay yax dong nga fay fekk. Te yax yooyu li tax nga koy fecc mooy dafa doog ci matière yoo xamante ni yombul ñu seey, loolu rekk la. Waaye ruuxu gi moom day dellu fa mu jóge woon. Loolu nag lañuy woowee aalamul barsaq yi, ngir suñu borom àtte suñuy jëf, xool la bëgg ci lay aajo, lay coobare mu doxe ko ci ñun. Waa jaam bi diggante bi ko jaam bi Yàlla bindee ci ban boobu ma wax, jël ruu sol ci moom, jox kom xel, ne ko xel mi nag mooy contrôler lépp te mooy équilibre boobu ma doon wax. Jaam bi nan la war a def? Mooy li mu war a njëkk a def mooy xam lan moo tax boromam bind ko. Te suñ borom li tax mu bind ñu mooy xalifatan fil ard, mooy nga wuutu ko moom Yàlla ci kaw suuf. Ndax ci dëgg-dëgg kenn mënu la ne Yàllaa ngi di def ak a dindi, kenn mënu la ko. Maanawi la rek, dañuy toog ba mu neex ñu rek ñu ne Yàlla dogal na li Yàlla dogal, waaye boo ko xoolee da ngay gis ne ci mbindeef la bàyyee ko dogal boobu lu mu mën a doon. Kon xaqiqatan dañuy xam ne li am mooy mbindeef mu Yàlla bind teg muy soppaxndiku. Loolu muy soppaxndiku nag ndab la lu Yàlla defub sekkare. Sekkare boobee nag mooy sekkare bi dëgg-dëgg doomu aadama. Loolu la wooye an nafsu naatiq, moom lay wooye ar ruux, mooy alxaqulul awal, mu nuur rabbaani, nuur muhammadi, yooyu yëpp foofu rek moom rek la. Tur yi li muy bari bari loolu, al qalb, al sirr, al fuaad, al sadr, al arsh, al kursi, yooyu yëpp day dugg foofu rek. Mooy doomu aadama bi lan mooy dëgg-dëggi boppam ju mën a dab ba xam lan moo tax Yàlla indi ko ci kaw suuf. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa amalaha al insaan innahu kaana zaluman jahula. Yàlla bi mu bindee asamaan ak suuf, Te bind ko doomu aadama lim jot a bind ni da leen a laaj ne leen man de damaa am ab amaana, mel benn xeetu sekkere wala benn xeetu kóolute gu ma bëgg a dénkaane, ndax yee kenn ci yéen nangu na koo jël? Ñoom ñëpp lànk, ragal. Lan moo tax ñu ragal? Xam ne amuñ capacité bi, ndax Yàlla moo leen mooño gu dayoo ne la Yàlla bëgg ci liñ xam ne moom la Yàlla bëgg ñu man ko. Mi ngi mel ne yow ñëw di nit di sàkku ci yow dara rek, soo boo nee ku dëgg, boo mënee xam nga, boo mënul xam nga, soo mënul da nga naan ko mënuma. Ginnaaw Yàlla nag soxla na ku mën a mattali loolu, mu bind ko doo mel ne doomu aadama, gaaral ko ko doomu aadama nangu, Yàlla jox ko loola. Loolu nag moo nu indi ci kaw suuf ñun ñëpp, amul bàyyiwuma ci kenn. Man mii di wax ak kay toog ca catul baas ba di ma dégg ñoo yem ci loolu. Xëy na Sénégal neexut a waxe, ndax boo waxee dëgg ñu jabolisi la, waaye mën naa koo gën a aj ci loolu sax. Ci gàttal lii ma tudd ñëpp a ci bokk yem. Nit ay yaafus ba yaakaaruñ ko ca loola dara, wala nit góor-góorlu ba jàpp ba ñëpp jàpp ne moom rek a tax Yàlla bind loola. Wa nadau l mawazina al qista li yawmi al qiyamati fala tuslamu nafsun shay'a wa in kaana misqala habba. Maanaam Yàlla dane gis nga équilibre bi am ci bopp bakkanu doomu aadama wala ci jëmmi doomu aadama, Yàlla da ko teg mu leer naññ. Yàlla tuuñu ci kenn, ku nekk jox na la bépp matuwaay pour nga góorgóorlu. Adduna bu fi kenn dong waroon a nekk te doon ku war a doxal adduna ci mu gën, nga war koo doon. Koo mën a doon nag ak koo mën a doon, da ngaa yaafus ba doonoo ko rek, wala nga jàmbaare ba doon ko. Moo tax suñ mag ñi kenn melutoon na ñoom, ndax dañ koo nangoon bëgg koo doon, mu metti ñu muñ ba Yàlla def leen ko. Moo tax tey seenu as see boo tuddee kenn ci ñoom ci seenu askan, ñu tatagal leen wala ñu tagg leen wala ñu nangam leen, du ci sët yi, ca maam jala barke boo ba barke ba baay ba wala maam ja dabu woon ci la Yàlla digle, mu nangu muñ metti metti ya, naqar ya la koy cay fekk lépp, taxawal loola, moo barke ba wàllisaan ci ñoom. Arab yi nag dañuy wax ne sàmm bi, boroom xam-xam bi, buur bi, aji ñàkk ji. Àdduna noonu lay tourner ci juróom-ñaar yooyu. Sàmm bi mooy am xam-xam, mooy sàmm ñàkk, mooy faqir bi, mooy ki ñàkk amul lu dul sàmm, muy sàmm di sàmm ba am xam-xam. Boo amee xam-xam doon jur doomi buur, buur ba di buuru di buuru di buuru di buuru ba pay xëy ñàkk, yorutul dara, mbol bu di ko doonaat sàmm ba. Àdduna noonu rek ko Yàlla bindee. Ku Yàlla jox xéewalam nga sàmm ko sàmmin wi rafet, ilaa yawmi diin ci xéewal yooyu ngay dëkk. Waaye ku Yàlla jox xéewalam nga doon dim ba yàgg nga ne yow ab buur nga léegi, nit ñi jàppe la buur nga, nit ñi jàppe la buur, yow nga doon buur, ñoom ñu dooni dak ak mbuur ak dak am. Kon li ma leen di wax da ngeen gis ne mi ngi nii ci suñ kanam, ñëpp di ko gis. Bëgg dëgg wax, bañ dëgg xam ne mi ngi fi, da nga ko waxut. Kon li am solo li ñu war a def ñun ñëpp mooy bu nguur gin doon ne ci sunuy nguur gin na liñ jàpp ne nguur la, du nguur liñ jàpp ne nguur la, ñu jële ko ci sunuy baay ak sunuy maam te ñu sonnoon lool ngir am ko, loola buñ ko jàppee nguur rikk, nan ko jàppee mu di sas te wërta booyee ci ñun. Waaye nag booy xool jamono ji da ngay jàpp ne loola sas la taraa booy. Ab buur nag akub dak addunaa leen boole, Yàlla boolewu leen. Dañuy mën a ànd ànd ci àdduna, mën nañoo ànd teqale ko, keneen seeti sa morom, noonu rek la. Waaye Yàlla moom saa bu taxee ànd aw nit ilaa yawmi diin du teqali ko, na ko ñëpp xam. Kon li am léegi ci jamono mu mel ne dafa am frustration, maanaam aw naqar, ab révolte buy am ci aw diggante aw nit woo xamante ni Yàlla rek leen daa boole, ñu war a ànd te Yàlla tax. Ñu dem ba ñoom ñu gis ne gisuñ seen bopp ci li am, ci li xew. Ñu dem ba ci yàgg ñu gis ne ña leen nga xamante daawun sigg di leen xool, ñu bëgg leen a jàppee noonu, am na lu xew. Nooneel gi wër xaju fi, noonoo gi xaju fi. Li fi war a am mooy la amoon rek. La amoon mooy lan? Mooy aw nit woo xam dañuy ànd ci dëgg te Yàlla tax, di ko waxante, di ko defante ngir mën a jariñu àdduna, mën a jariñu àllaaxira. Waaye saa bu ñu demee ba xam loolu dañ ko bëgg a def muy leneen rek, leneen judd, te leneen di judd gënul ci ñun ñëpp, kenn la ci gënul ci ñun. Ndax taalibe bi ñu koy tuddee taalibe, lu baax rek moo gën ci moom, Yàlla rek moo gën ci moom, aw yiw rek moo gën ci moom, sëriñ bi kasaale ki ni ki noonu. Kon kum ci man doon li ñu war a sàmm buñ ko ñàkkee kenn gañewut ci dara, kenn gañewut, amul kenn ko fi nii nii damay tooñ naan, damay wax naan fi ni nii nit ki saa bu demee ba jàpp ne warut a am kilifa, ba tax mu jàpp ne loola moo ëpp boppam njariñ, maa nga ci géejug loraange te du ko te xamu ko. Waaw, maa nga ci géejug loraange te xamu ko. Waaw, xabla wusu li suñ daa xabla wusu li atasal joojee muy wax yaquudu fi baari daa googu mooy li wér.
Képp koo xamante ne da ngaa tëba tëb rek fedd sa yoonu bopp, jàpp ne xëy na da ngaa gisul ku la doy wala nangam ak nangam ko ba tax nga fedd sa yoonu bopp, jàpp ne loolu mën na laa jariñ, yaa ngi ci géejug alka nga tëyegoo te la nga bëgg doo ci am dara. Wala yulaqi minhu shay'un abada, doo ca bëgg dara. Waaye tamit ki nga xamante ni tamit daa taxaw ci kanam nit ñi war leen a teg yoonu siraatul mustaqim te ñoom gisuñ ci moom loola, moom it la mu bëgg du ko am. Ndax ku nekk sàmm la nga war a sàmm mooy tax lin war a am ñun ñëpp ñu àndu ko am. Saa bu dara loolee dara sikk ca rek naan xam ne ab safaan dikk na. Te dama koy wax lu bari, wax naa ko ci seen jataay yi ma cant yi jàll lu baree bari, damay wax lu bari naan gone yi amuñ responsabilité. Man bis sat ma wax ko, ndax ñoom juruñ seen bopp, am na ni ndey am na ni baay, te du ñuy seeni sëriñ ñoom. Maa di amut kenn ku ne man maay sama sëriñ, amut. Koo gis muy dox dem am na ku ne na aslamtu nafsi wala ma am ndey ak baay bu mu bàyyi ci kër ga. Ndax ñooñu seeni responsabilité bu matoon sëkk, gone gi dina taxaw ci mbedd mi di wax lu mu wër ta wax wala mu koy def. Am na ci ñun fii ñoo xamante ne xam seeni baay ak seen yaay moo tax mu leer na ma ne, wala seenub sëriñ mu leer na ma ne sëriñ ñoo taxaw fële di fa def aw tojaanga. Kon nag li am responsabilité yi bu amee jafe-jafe rek, li nga yilif day am jafe-jafe. Moo tax yónni bi daa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nit ku ne ab sàmm nga te war ngaa góorgóorlu ci li nga sàmm, ndax Yàlla dalay laaj la ngay sàmm. Te ñëpp ku man doon boo jiite woon kenn nit doonte sa soxna la wala nga yor benn taalibe dong ci àdduna, ëllëg responsabilité bi Yàlla dana la ko laaj. Ana ki yor 10 nit, ana ki yor 20 nit, ana ki yor 100 nit, ana ki yor junniy nit, ñëpp di boy ci moom, mu bëgg ne doo xam ne mooy seenub sëriñ. Lu mu def? Ana ki jur am juróomi doom, ñetti doom, 10 doom, juróom-ñaar, ana lu mu def moom? Ana lu mu góorgóorlu ci njabootam? Ndax day jàpp ne góorgóorlu ci njaboot mooy xëy dem indi jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, loolu mooy responsabilité yi. Loola moom koo ko defulut Yàlla moo ko ko warul. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Loolu du responsabilité yi, da cee bokk rek. Maanaam du ma ne du ndey responsable, waaye da cee bokk rek. Te koo dundalut mu dundal boppam, ndax Yàlla day wax ne Yàlla gémmiñ gum jëmu jum dund, gémmiñ gum xar war lool ca pepp mum ca dugal. Kon yitte ji du dundale ci am koom wala lu ko nduru. Ndax waxoon naa léegi ne suyyina linnaas hubbu shahawaati min annisaai wal banina wal qanaatiri al muqantarati min aldahabi wal fidda wal xayli al musawwama wal an'aam wal xarth dalika mataaul xayaati dunya wala indahu husnul maab. Gis nga àdduna ji ñuy kërti kërtee, ku nekk jàpp ne sa soxna moo war a sol li gën a rafet wala mu yor téléphone bi gën a baax. Yow nga jàpp ne sa kër a war a gën a rafet wala sa oto moo war a gën a rafet yu ko nuru, yooyu du dara te taxul Yàlla binduñu. Te ëllëg loolu mbugal dong ci la ñuy dugal. Lan tanfaakum amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Yàlla xam du amul lenn lu ñuy jariñ ci suñuy doom yi, suñu njaboot amul lu amulul ñu njariñ. Toog maanaam togg ñuy fitna dong la ci ñun, togg ñuy fitna dong la ci ñun. Moo tax képp koo xamante ni responsabilité bi ëpp solo mooy nga xamal sa doom lan la war a nekk, mu nekk ca. Soo ko deful rek ñàkk nga. Ñoo ko deful rek ñàkk nga. Saa boo jàpp ne da ngay gàttee sa doom, da ngay jël alal di ko jox muy lekk, nga dugal ko ci école yi gën a seer muy jàng, ngay dem di ñëw école, oto ko yóbbu, oto koy indi, yooyu ku jàpp ne mooy doom wala mooy responsabilité doom, yow moom ku néew xam-xam nga ci li Yàlla bind. Képp koo xam ne da ngaa jàpp ne ab taalibe mooy ne daayira bi moom nay joxe addiya rek, su ma gisee ne ma jox addiya, daayira bi na ci joxe li mu ko war, su ma wootee na ñëw liggéey. Képp koo xam jàpp ne loolu moo di ak cëriñ, néewal nga lool ak cëriñ. Te man damaa jàpp ne penc mi li ko yàqul ci ñaari yi da nga la bàyyeekoo. Benn day bàyyeeko ci li ñuy woowee ay chef religieux, ay kilifa diine, wala mu bàyyeeko ci kilifa aada. Te kilifa aada ndey ak bàyyi ci la bokk. Loolu saa bu amee jafe-jafe rek penc mi am jafe. Alxuraan dane: wa ida aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Yàlla bu bëggee alak aw askan, kilifa yee lay beewloo, da leen xiirtal ñoom ñëpp ci topp ay caaxaan. Suñ toppee caaxaan rek boo indi mbul gëlëm, ndax Yàlla lu mu def la yàlla ko. Kon nan xoolaat suñu bopp, nan xool suñu bopp ñun ñëpp, ku nekk lay sa responsabilité nga delluwaat ca xool ko, càmbaraat ko ba xam yow na nga ko war a def, yaa ngi koy def wala danga ko def. Bu fekkente ne nag dañoo bëgg di dox nii di dem rek, di jël aw nit di dajale ci suñ ginnaaw di dem, di leen nax di dem, loolu amul problème. Ku bëgg ñu nax ñu, ndax ku bëgg naxe mën ngaa dem naxe ji. Waaye nag bu fekkee li tax Yàlla bind moo ñu tax a jóg, war nañoo xoolaat suñu bopp ñun ñëpp. Loolu laa jàpp, war nañoo xoolaat suñu bopp ñun ñëpp. Li ma ciy doole nag mooy lii moom, ku jëlut ay responsabilité kanam rek la jëm. Ñun ñëpp xam nañ ndax 2010, 2011 nam meloon, ñëpp xam na ne tey la gën a caaxaan yi tey la gën a bari.
Ñàkk solo gi tey la gën a bari. Te ñëpp ñu ngi woon 2010, 2011 di gis lii ñëw. Léegi nag fii lañuy nekk nag 2023 jot, ñu war a dem 2030, ñu nekk fi naan Sëñ Tuubaa amul morom ak Sëñ Tuubaa dina ko defar ak nii la nii. Déedéet, Sëñ Tuubaa la mu waroon def, def na ko pare. Ñun ñi ñoo fi nekk, ana luñ def ñun? Tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yamaluuna. Ñooña xeetu wëy lañ, def nañ leen war. Ana yéen li ngeen war, li leen war? Ñooñ lan def lan leen di laaj, yéen li ngeen def lan leen di laaj. Loolu Alxuraan jàngal: tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yamaluuna. Kenn du la laaj fi naan la, kenn du ma taxawal ëllëg naan lu Sëñ Tuubaa defoon. Yàlla amul jot yooyu. Man ma taxaw ñaam lu Sëñ Tuubaa defoon, Yàlla amul jot yooyu. Yàlla la am jotam mooy loo def. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Jaam bu ne da nga dikkal sa bopp ëllëg yawmal qiyaam, di nga dikkal sa borom yow dong ba mel ne yow dong yow la bindoon. Ndax yow su boobaa da nga naan ko man de yoroon naa 100 taalibe, yoroon naa 1000 taalibe, waaye moom mënoon na joxe addiya, loolu nga koy wax. Wala da nga naan ko man de bàyyi laa woon, yoroon naa ñetti doom, ñeenti doom, juróomi doom, waaye nen ma mënoon a liggéeyale. Waa lan lan defal Yàlla ñoom? Lan lan defal Yàlla ci penc bi? Lan lan defal Yàlla ci mbaax? Ndax Yàlla li tax mu bind doomu aadama dafa kawe. Yàlla ni mu toll ci màggam ak mbaaxam ak sellam, mu ne yow laa def ci kaw suuf nga wuutu ma. Yow nga jël loola def ko ab biir buy regg, oto bu rafet, ay yére yu rafet, nga def loola muy àdduna ak ëppalante ay compte banque. Sëñ bi, xamoo li Yàlla tax Yàlla bind la. Kon ñun ñëpp dañoo war a dellu ci li tax Yàlla bindu ñu tabaaraka wa taala. Sëñ Tuubaa dane man de ñaari wamaa yi ba ma ko xamee ba tey laa noppalu, mooy wamaa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha ak wamaa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Wamaa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha mooy Yàlla tabaaraka wa taala kum bind warlu la loo nekk fi mu la bindee, mooy kum bind rek warlu la loo dundee, mooy benn wamaa bi. Bi ci des mooy Yàlla moo ne binduma leen lu dul ngeen jaamu ma. Kon yow léegi nag day wax ne kon dañoo bàyyi lan war dem te lanu Yàlla warlul. Moo tax ñu sonal suñu bopp. Danoo waroon a dem ci li nu Yàlla lin war, bàyyee Yàlla lim ñu warlul. Ndax Yàlla moom xam inna laa laa yuxliful mii'aad, Yàlla du fuus randiw. Lim warlu naaj, sedd, taw, guddi, bëccëg la koy def. Jaam bi kay mooy ki nga xamante ne dara doo ko yor, mu ne ko fa ñukk ne yël banding nekk ci leneen, mel ne ëllëg du taxaw ci kanam borom, boromam laaj ko. Li sëñ bii dañ sama ku baax ki dañuy waxtaan lu bari, ma yaa yaakaar xamaa nit ñi noo jàpp ne ëllëg du am. Le ma tooñ, ah sëñ bi, ma ne ko sëñ bi nag jàpp naa ne am na ñoo xam loolu lan yaakaar de. Man léeg-léeg loolu laa koy toon, damaa ko sëñ man yaakaar naa am na ñoo xam loolu lan yaakaar, ndax am na loo xam ne ku ko nekk ci àdduna jàpp nga ne doo faatu ñu dugal la ci bàmmeel, sa borom taxawala de la xisaab. Loolu laa jàpp, ndax loolu xel mu dal la rek, xel mu dal la. Li ci desaat nag mooy aw askan dañuy màgg, te bu ñuy màgg dañuy jéggi ay obstacle, ay xaqabaat, dañuy jéggi ay, dañuy defi jërëf ay défi, ay jafe-jafe la ñuy jéggi, moo xam concernant économique, moo xam iqtisaadiya, mooy économiquement wala spirituel. Amul kenn kuy màgg di jëm ci yiw lu dul ne da nga jafe dajeek ay jafe-jafe. Amul fenn. Gone buy màgg bu jëm mag dana dajeek lu ne. Léeg-léeg ñu ne day dijjël, day saxi bëñ, day nangam, day nangam, moom de màgg ga tax léegi daa jeex. Yooyu mooy difficulté yi nit di daje pour évoluer jëm kaw. Économique boo mën di gis ci àdduna, ci réew yi ñu wër, am nan ay jafe-jafe yuñ jéggi doog di àgg fan àgg. Mën nañ ci tudd ay réew: Libye, Iran, Irak, ba ci yontu Yàlla Muhammad sallallahu ak Makka. Ba muy ñëw Makka ci jafe-jafe yu mekk leen, jaamu xëram, ñi am ñi ñàkk, ñi am di dund ci kaw ñi ñàkk, ñi ñàkk di dunde baa ñàkku ñi am, ñi dunde reggi ci ñi am. Mu mujj metti ci ñoom lool. Yàlla yebal ko fa mu jële fa loola, jële fa loola, fexe ba ñépp yem. Qul ya ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxisa ba'duna ba'dan arbaba. Kaay leen ci benn baat boo xam ñun ñëpp ñoo ci yem, mooy ñu jaamu buur boo xamante ne duñ ko bokkaale. Sawaa'in baynana wa baynakum alla na'buda illa Allah, nan jaamu kenn lañuy jaamu ñun. Jaamun diw siñ diw, jaamun baay diw, jaamun paa diw, jaamun yaa diw, Yàlla la ñuy jaamu. Alla na'buda illa Allah la wax. Moo tax si ad'u ilal ilahi bi tawhid wal fiqh, dama koy wax lu bari ci wax Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi lim jàngale mooy la yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kaay dane kaay leen ci benn baat boo xam ñun ñëpp dañ ca yem. Yem ca nag mooy tax man du ma ne nangam laa sant tax kii maay tedd, kii du tedd. Loolu mooy ta'aala ila kalimatin. Yem ca mooy tax Du ma ne sama baay fii la nekkoon, moo jiite woon nangam, mooy nangam, mooy nangam, tax maa gën kii. Yem ca mooy tax góor ak jigéen gi ñëpp xam ne ñooy benn responsabilité, danoo war a doxal penc mi. Yem ca mooy tax ki nekk ci marché bi ak ka nekk ca jumaa ja di julle wala muy war ñëpp, ñëpp xam ne ñoo yem. Loolu mooy équilibre bi Yàlla tabaxi àdduna. Taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Loolu mooy lan? Alla na'buda illa Allah. Mooy ñu bañ a jëleeti suñu yitte di ko wékk fenn ku dul Yàlla, bañ a jëleeti suñuy aajo di ko jox kenn ku dul Yàlla. Waaye tamit bañ a jàppati ne ñun duñ dara, ñee ñooy dara, ñee na ñun ñooy dara, yéen doo leen dara. Loolu lépp ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum la. Loolu yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam loolu la indi Màkka. Ba mu ko indee Màkka, ñan ña jore woon nguur Màkka ga, Abu Lahab ak ña ko nuuru, attaqué ko guerre, xeex ak moom guddeeg bëccëg, lu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daj ko. Waaye nag rek ngir taxawal lii ma la wax, sawaa'in baynanaa wa baynakum. Moom yëf yi moom dañ ci yem ñun ñëpp, kenn du ne ko tëxi, kenn ko daniix bàyyi ñi ci des. Loolu rek la taxawal, mooy kalimatullah. Ba mu ko taxawalee, Yàlla defal ko ci ndimbalam mu not ñëpp. Loolu moo waral suñu jataay bi ñun ñi ñëpp. Moo tax martaba bi gën a kawe ci martaba yi, martaba moom la ne wooye martaba Muhammad, ndax moom défi bi mu relevé ci àdduna kenn mësu ko def, kenn mësu koo def ci àdduna. Moo tax martaba bi gën a kawe ci nafsu ci doomu aadama, ni muy évoluer ci wàllum nafsaaniyaam ak ruuxaaniyaam, Muhammad sallallahu alayhi wasallam def li ñu wooye wan najmi izaa hawaa, maa dalla saahibukum wa maa gawaa. Dama koy wax lu bari. Ak id yaxsha shiddata maa yaxsha, maa zaaxal basar wa maa taqa. Yooyu yëpp mi ngi wane niveau spirituel wala dimension Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jéggalu. Kon ñu xam ne yitte ji àdduna ji du lii ñu jàpp. Yàlla bind nañu ngir lu gën a kawe lii, ngir Yàlla nañ cos laaq. Te gis nga sunuy doom ëllëg ak sunuy taalibe ëllëg, wala sunuy doom ëllëg rek ci gàttal, wala sunu njaboot ëllëg, daan ko lay ak ñun. Ku nekk war nga summeeku def sa juhudul mustati', maanaam sa kemtulaay kàttan ngir rek sawaa'in baynanaa wa baynakum am, ñun ñëpp ñu yem. Fexe ba li Yàlla di séddale mu équilibre, te damay wax ne équilibre bu amee ñàkk du am de, ndax yow mii amul dara, borom milliards yi ci sa wet fas yéene wu koo génne ngeen bokk ko, moo ko waral. Li wax ji baax, loolu moo ko waral de. Waaye Yàlla moom ku wéer sa gëm ñëpp a ci bokk yam. Kon ki nga xamante ni moo yor lu dul jeex ba pare denc ko, moo tax ki yoru dara yoru dara, te ëllëg dana ko lay ak Yàlla. Kon sawaa'in baynanaa wa baynakum rek. Lii nag sawaa'in baynanaa wa baynakum ji lan def yitte, mooy sunu yitte nun. Sawaa'in baynanaa wa baynakum mooy sunu yitte. Yitte ji mooy lan? Mooy ñun ñëpp, ndax gis nga li nit ki di ragal umpule ko ko rek moo tax. Tey ci suba laay wax ak menn bokk ci taalibe, ma ne ko am na loo xam boo ko xasee ñam, wallahi buñ doon dajale àdduna jëpp di la jox nga suur, ndax dangay xam ne la nga bëgg raw na loola. Waaye nit ñi ignorance bi ñu am ci la ne ci loola moo tax ñoom ñëpp ñu di ko fa yël banding, ndax nit bakkanam da koo jege, bakkanam da koo jege. Fi ne wax naan bakkan nafsaaniya moo la gën a jege, mais sa borom moo la gën a jege. Maanaam nu ma ko mën a waxee nit mu gédd, maanaam ndax naan diggante nit ki ak boppam am na lu fa ne, muy am na lu fa ne. Waaye nag nafsu rabba dañooy ar rabbaani moom mooy saatul wujud yi. Noonu laa ko mën a waxee pour ni ko mën a dégg wax, ndax nit ki li la wër lépp di la défiance, li lay traumatiser, li lay tax doo xam li nga bëgg, li lay tax ngay topp sa bakkan lépp fi ne nii, sa boroom la ko gën a jege. Au fond sa boroom moo la ko gën a jege. Waaye nag la ne ci muñ bakkan, ndax bakkan daa soxla boppam, la ne ci muñ ko dafa metti ci déggin. Moo tax nit ki du mën a dégge obstacle boobu bakkanam pour mën a jot ci loola. Te nit ki loola la war a def. Fii li ngay dégg maa ngi daan li Sëriñ Tuubaa di jàngale ci Masaalikul Jinaan ak Maxaalikul Niiraan ak nu ko xuqa, yooyu yëpp loolu la, loolu rek la. Mooy nit ki nan lay jéggi obstacle nafsam, alxawaaqibul kulli yi, mooy adduna, bakkan, bànneex, seytaane, yooyu yëpp fi ne nii dafa bari ñuy wax, dañuy sonal rek. Maanaam kii déggul arab boo ko tuddalee yëpp danaan waa lii jii lu muy wax nii, waaye nee ko mooy sa bakkan rek, noppal ko.
Moo dox sa diggante ak lépp fi mu ne nii. Gis nga li may wax nii, wala li ñu Muhammad jàngal, wala li ñu Serigne Touba jàngal, am koo xam daa jàpp ne loolu moom da koo jomb. Wallaay bu ne woon diis rek, jéggi benn jéego rek teg rek, gis jàkkaarloog moom. Te gis nga boo xasee jàkkaarloog moom, dootoo bëggati dara lu dul loola. Te loolu mooy njubug àdduna ak àllaaxira. Waaye nag dafa laaj nafsu, nga tàggat sa bakkan. Loolu la ñooy mujaahadatu nafs. Wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama. Ki góorgóorlu Yàlla wan na ko yoon. Yaa ayyuha alladina amanu taqulla wabtaxu ilayhil wasila wa jahidu. Kon nit ki daa war a góorgóorlu ci bakkanam, daa war a góorgóorlu ci léppam ngir not ko, ngir mën a jot ci martaba mi gën a kawe te Yàlla teg ko ci loxoom. Martaba boomee nag, Aadama alayhi salaam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, Baye Sidi Jenn, Sëriñ Fallu, Sëriñ Abdou Lahat, Sëriñ Asan, yéen a ci bokk yam. Ku nekk am nga ci responsabilité boo ca war a def, am nga ko ca de. Day wax ne nag Yàlla moom nguuram dafa yaatu te darale. Ku nekk fa nga fa mu la bind ci ne lii mooy sa mustawa, ba nga boo dundee loolu ngay dundal rek, sooy faatu tamit loolu ngay faatu yóbbaale. Waaye nag ku nekk sa martaba moom war nga ko xeeñ te xam ko, waaye bañ a doon kuy toppe rek. Am na ñoo xamante jàpp na àdduna dañuy toppe ba xëy dugg bàmmeel, Yàlla bàyyi leen ñuy toppe rek. Am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne moom day ñàkk ba xëy dugg bàmmeel, Yàlla bàyyi leen ñuy ñàkk rek. Am na ñoo xamante ne jàpp ne ci war a jiite àdduna lañ bokk, Yàlla def leen ñu jiite àdduna mu jox tàkk. Yàlla moom noo bëgg rek mu ànd ci ak yow. Kon nag li ñuy wooyee man baaxul anwaar li maarifati sirril muhammadiya wala li maarifati sirri rabbaniya wala li maarifati sirri sarayaan, loolu rek mooy yitte ji. Mooy nan la ñuy àndandoo jàng njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci nit ku na muy defee ba xam lan mooy la Yàlla tax bind, la tax Yàlla bind ko, te loolee di ko yóbbu ci mu dund ko ñoŋ moom moo ko ñoñam te dundal ci te mën cee dundal waa adduna bépp. Ndax damay wax lu bari nag, gis na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mii ñu am, adduna bépp mënoo dund ci ndabam lii. Waaye nag su boobaa dañ koy dellee ci njàngaleem. Ndax am na koo xamante su ñëwee fi nga ko Sëriñ Tuubaa julli na ci géej gi, dem na Gabon, def na nii, def na ni, yow yaa ko dàq te yëgoo ko yow. Loolu lu mu koy doyee moom? Jàngal ko Sëriñ Tuubaa, jàngal ko njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Da nga naan ko Sëriñ Tuubaa lii la daa jàngale, lii la, nii lii la daa jàngale. Waaye boo fi ñëwee nga naan ko maam Cheikh Ibrahima Fall moo daa léttu, moo daa def nii, du woor, wooram nga du woor nangam ak nangam, du julli nangam na. Bu fekkee xel am na xel moo xamante day xalaat, day dem bàyyi la. Waaye bu ñëwee nga ne ko Cheikh Ibra kat daa am yoon wu mu toppoon ñu naan ko tasawuf. Tasawuf la daa am ab xam-xam ñu naan ko mustalahu, mustalax, mu'jamul mustalax. Yooyu am ay expression, am ay déggin ak ay firin. Yooyu am ay étape, ay nu mu ko, ay yëg-yëg, am ay yëg nangam yooyu looy topp ba suñ borom am lu mu leen ci sédd cib cër. Loolee mooy jur ñu mel nii ñu mel. Loolu boo ko waxee nit kay mun la bismillah. Après moom mu essayé, bu essayé nag Yàlla jël, Yàlla jës bu ko. Noonu rek mooy secret bi, boo essayé rek Yàlla jës bu ko. Waaye boo fee nekk naan ko sama baay daa demoon jooreel sanc fa, da fekk fay taalibe, mu am tool yu rëy di ko bay, bari taalibe, bu masaa dugg ci guy, bu ñaanee Yàlla nungu, nangam ak nangam, course gu gudd junniy per la yoroon, day taal cuuraay, yooyu boo ko waxee borom xel mu dem bàyyi la fi. Yooyu mun njariñ, xaqiiqatan yooyu mun njariñ, te yooyu rek moo ñu tardeel. Na Yàlla jégal, yooyu rek moo ñu tardeel. Kon nan gën a dellu ci lan mooy dëgg-dëgg doomu aadama ak lan moo tax dëgg-dëgg Yàlla binduñu, te bañ a dellu ci xuraafaat yi nii. Yooyu dañuy tardeel rek, dañuy tardeel. Yàlla nag moo maandu maandu goo xamante loo dëgg rek mu fekk si la ca. Loolu moo maandu Yàlla la, loo dëgg rek mu fekk si la ca. Ana inda sanni abdi, Yàlla moo ne maa ngi fa ma sama jaam bi njorte. Waaye nag la tax mu bind ñu moom du yooyu moom. Li tax Yàlla bind la ak yow li nga bëgg ba Yàlla fekk si la ci bokkut. La tax Yàlla bind la mooy nga amaana bi mu la jox mooy secret bi mu la jox, wala kóolute gi mu la jox, wala li mu bëgg ku ko sàmmal mu teg ko ci sa loxo. Loola moo tax Yàlla bind la, daa bëgg nga sàmm ko, te mooy adduna bépp baax. Loolu moo tax Yàlla bind yow en tant que yow doomu aadama nag laa wax. Waaye nag nooy def ba lekk, nooy def ba naan, pexe ya nga koy dugal, moo xam da nga koy wérdu ci ay tur, yaa talsam, yaa tas, yaa jay sa sikku, yaa jay sa sikku, wala yu ko nuru, wala ay yaa fattaaxu ak yooyu, yooyu moom concerné wut Yàlla. Loolu moom nit ki moo koy am soit di ko def. Yàlla def ba ci yàgg, Yàlla fekk si ko ca. Ku amoon fayda di ko def léegi, Yàlla fekk si la ci. Waaye li yittee Yàlla mooy ñun ñëpp ñu ànd ak dellu ci njàngalem Yàlla tabaraka wa taala, xam lan moo tax ñu bind ñu, te loolee mu tax ñu bind ñu ciy xëy ak a gont. Kon loolu mooy kàddu yi. Ñun nag suñu yitte loolu rek la. Loolu nag suñ ko fi bàyyee bëgg a dellu ci li maam yi def, la naar ba waxoon rek moo ñuy dal ñun ñëpp. Maam yi moom ay yax rek lañ.
Ku leen ndamoo tamit ay yax yu funux dong ngay namoo. Moo fi am de. Fii koo fi gasu bàmmeel ay yax ngay fekk. Man nag sama wax dama koy wax mu leer, bu ma ko waree wax ma dama koy wax mu leer nañ. Li am solo mooy maam ji la Yàlla dencoon ci moom, nu mu ko sàmmee, ndax sàmm na ko ak nu mu ko sàmmee, loolu mooy li am solo. Sëñ Daam Abdourahmane Lo defee ne woon moom de jàmbaar la woon de, moo jàngal nit alxuraan, moo ko def nii, moo ko def nii, moo ko def nii, moo ko def nii, moo ko def nii. Ah waaw, kooku de la Yàlla bëggoon la def. Ah, maam Cerno Birahim de mooy sama maam, waaye de moo def, moo jàngal kii, moo ko jàng, moo jàngal kii xam-xam, moo gindi kii, moo tikki ci yoonu Yàlla, moo ko yéege ci Yàlla. Ñu ne waaw, loolu de la war a def. Waaye sama maama bayoon fii ak moo ëppoon tool bërëb sàngam, ay yooyu moom sëñ bi kenn du ci dem fenn. Waaw, sëriñ si nag nan ma baal, ñoom nit ñi dañ leen a nax, ñu yëg ñu maanaam dañ leen a nax te xamuñ ne dañ leen a nax, ndax nit ñi noo leen gaaw gaawal rek sànni leen ci ab xos ndool, téye leen fa ne cell, muy yéen yéen yor affaire Yàlla yi, ñuy Yàlla Yàlla lu loolu rek moo leen lor, du leneen. Loolu du dara. Maanaam booy waral ñu daggi kurus di wédd, ñu naan doomi sëñ diw la, bu la ñaanee la nga gis ko, yooyu du dara. Yàlla moom inni xaribun ujibu daawata daa isa daani la wax, ku ko jege laa, ku ma ñaan ma nangu ko, loolu la wax. Beneen bi ci des mooy lan moo tax ñu jàpp ne nun rek danoo war a toog adduna sun, maanaam waruñoo lii jagal penc mi, sun yoon waru cee nekk. Loolu tamit pièce la, te yooyu yëpp nit adduna yi ñooñu ci jàll. Ak ñu naan diw daan diw de doomi soxna sàngam dafa nungu woon a liggéey nangam ak nangam, ay tool la bay, bay na ko. Yow boo liggéey kan moo lay jox nga lekk? Da ngaa war a liggéey, mais loolu du secret bi. Da ngaa war a liggéey, ñëpp ko war a def. Te ni ngay liggéeyee ci say tool, daa am koo xam ne Ndakaaru la toog, waaye mooy dundal njabootam, mën naa dundal sax looy dundal du yow. Kon yitte ji mooy yow looy def di ca amee la nga ca war a amee mu lew, te nga ciy dundal sax njaboot. Loolu bu tëg li tax Yàlla bindunu, loolu yeneen la, yeneen cadre la. Kon maa ngi ñaan ñun ñëpp ñu gën a xippi suñuy gët, gën a xam lan moo tax Yàlla bindu ñu, gën caa nekk. Nun nag luy suñu yitte, suñ góor, suñu kemtulaay kàttan mooy li tax suñ bindu, suñ borom bindu ñu nekk ca. Képp ku mun kun ko mën a def ci sa bopp tamit nga xam ko di ko góorgóorloo, danañ ko jiim, danañ ko jiim. Li ci desaat lépp nag, léeg-léeg dama koy wax Sëñ Saliou, dama koy nettali léeg-léeg niw ne di niw wax, ma ne ko Sëñ Saliou daa am moo xam lu am solo. Dane fii nit ñëw léeg-léeg nit ñëw fekk fi dara teg ko baatin, du baatin, am xel rek la. Gis nga Yàlla soo jëmee ci moom mu yaatal sam xel, bu la ci kenn ndax. Dañuy wax ne sama waajur wi damay wax sëñ ba sëñ bi damay wax lu bari naan ma ñaar ci la xam ne Yàlla amul morom, te ku ko jublu mu jox lam xel, muy Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak Serigne Saliou. Fii nit ñi dañuy wax Sëñ Touba fii wilaaya gi du lu ñuy waxtaane, ndax wilaaya gi Sëñ Touba moom du lu ñuy waxtaane, dafa jégg, dafa xarqul aada. Waaye gis na Sëñ Touba cim xel, Sëñ Touba ci jikko ju rafet, Sëñ Touba ci mbaax, Serigne Touba ci laabir, te yooyu doo dégg ñu koy wax ci micro. Fayee nekk di wax ay karaama, yooyu du ñu jariñ dara. Nañu wax jikkoy Sëñ Tuubaa ju rafet, nañu wax mbaaxuk Sëñ Tuubaa ci nan la jaxasoo ak njabootam. Damay wax lu bari naan gis nga Sëñ Tuubaa li mu andi, su fekkoonte ne dafay indi si, dafay fekk ay maamam ak baayam mu ñëw jaay leen ko, duñ ko jënd. Waaye daa ñëw mokk fexe ba def ko ci ñoom. Ba mu ko defee ci ñoom moo tax ñu toppee ko ñu ko toppee. Waaye du jaay ay xam-xam, du jaay ay gara mbubb wala tëju di nas ay nas, ñëw ci mbedd mi di wane ay karaama, yooyu du dara. Sëriñ Tuubaa mbaax lan ko xamee, du leneen. Ku la bëgg a dugal ci yeneen détails yi rek, xamal ne dalaa bëgg a naan sak yuur, te ku naan sak yuur la jariñoo la te doo ko yëg. Waaw, moo tax damay wax sama benn bokk, daa ko wax lu bari naan ko fii nii jataay dama bu yëgoon dama ko wax, ma ne ko yow sëñ bi xam nga lu xew mooy gis nga lii yii gaa yi nekk ñoom ñoo ko def ci ñoom te moom lañ bëgg. Lan moo tax ñaari baat ñett bu ne Sëñ Tuubaa da nga àkku miir dañ da nga mën ànd ak sa conscience tranquille toog ñu wax la Sëñ Tuubaa lu lay jariñ nga dem jëf ko. Nit yi Sëñ Tuubaa nit la soxla. Day wax ne Sëñ Saaliw mii nit rek la daa àndal. Sëñ Saaliw bu dee jaxasoo yow xam ne da nga ëppal wala da ngaa rambax wala nitewoo, da lay ber ba nga jekk mu jëflante ak yow ci sa kemtulaay tolluwaay. Waaye Sëñ Tuubaa, Sëñ Saaliw jëf boroom xel rek la daa àndal. Xam naa ku nite ku amum xel koo xam ne Sëñ Saaliw dane ko woon, man moo ko wax ma dégg, dane ma, dane Sëñ Saaliw moo ne ma su du doonutoon ak Sëriñ Sohaybu man nangu si la. Te kooku kenn mënta tudd Tuubaa te tuddoo xelam, muy sëñ Dan Buso. Sëñ Dan Buso moom sëñ Abdou Buso moom sëñ moom ñu ko waxee sëñ Abdou Samad Buso, kenn mënta tudd Tuubaa am xel te tuddoo ko. Waaye Sëñ Saaliw dane ko bu du doon toon ak Sëñ Sohaybu dama lay nangu andi la ci sama kër. Lan moo tax mu wax ko ko? Am xel. Seex Jiili mii kenn la ci magi gaa yi, daana ay ak njëkkam daana jaxasoog Sëñ Saaliw, daana ci Sëñ Saaliw bi daana jaxasoog moom. Ndax Sëñ Saaliw daa bëgg boroom xel ab diggante bu ndaw. Waaye ma daa am bis ñuy waxtaan maa moom ci anam googu, Ci la moom bokk na ci, dégg naa ko feneen, waaye bokk na ci ñene ma Sëñ Saaliw moom du jaxasoo ko mutum xel moom. Sëñ bi nit am xel la, bu ci jógee dara desu fa, aw xott fa nekk. Te xel mi mooy liy ballulu ngir lépp lu mën a nit mën a jariñoo àdduna Yàlla defal ko ko. Waaye soo ko sànnee fële, yaag bàyyi ma yi di dox yem yéen a yem. Ndax wa maa yatazakkaru illa ulul albaab. Yàlla moom waxut ak ku dul boroomum xel. Nan ko bàyyi xel. Kon maa ngi woon ñëpp ci góorgóorlu ci xam lan moo tax suñu borom bindu. Te loolu mooy ñu dellu ci baatam ba nga xamante ni nu ñoom ñëpp a yem ci benn baat, muy Yàllaay sunu buur, ñun ñëpp ñoo yem ci lépp. Loole nag lu waaye góorgóorlu ci kemtalaay kàttanam, Yàlla jox ko ci cëram. Kon kàddu yaa ngoogu, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ni may waxee lu bari ci jataay yi rek, li ngay bëgg wax lépp doo ko mën a wax. Li ngay bëgg a wax lépp doo ko mën a wax ngir jat temps bi du la ko may, comme ni ma ko waxee léegi ci mbokk mi. Ndax Sëñ Abdou Mourtala mi nga xamante moo yor liggéey bi, Rafah TV, yàgg na ci yëglu gi lool. Te xam naa ne xëy na temps bee bari rek, ndax lu baax da du doy moo tax. Te daa am loo xam boo ko bëggee wax ci 10 minutes wala 5 minutes wala 30 minutes ba ca 40 minutes, 2 heures de temps sax, damay wax naan yaa ko bëgg a lëndëmal. Sama Sëñ Abdou Lahad mi sama xarit la ci lépp. Day wax lu bari naan day wax daa am loo xam ku ko bëgg a leeral yaa ko far lëndëmal nag. Waaw, ndax mënta leer. Kon nan xam ne li ñu dëgg tey dëgg mooy nu ànd ci dëgg rek. Ndax bu nu àndu ci dëgg, ëllëg lu nu mën a wax ne mooy sunu ànd, ëllëg dañuy warante, jaayante, xasante, teqali ko rek. Comme nag Alxuraan di jànge rek. Ëllëg yowmal xiyaam akbar dañuy daje, ñii jàpp ci bu baati ñii, ñi naan leen yéen yéen ne woon yéen ñu gàddu seeni bàkkaar, ñii ne ñeen waxuñu ko woon, ñu ànd fay di jàppante ay baati bu ni koy waxati, mbubbi baat. Dara jëru ko ci àdduna, dara jëru ko ci àdduna. Nit boo dee ànd ak moom wax ko dëgg, ànd ak moom ci dëgg, te boo amee loo ko tane nga jàpp, boo ko xamee nag tëne woo ko nga ne ko demal. Waaye jàpp nit di lagar lagar muy lagar lagar rek, nga koy tuskareel, ngay tuskare muy tuskare rek, ëllëg loola ngeen bëgg koo def Yàlla wala nga def ko Sëñ Tuubaa, ban daje ci Yàlla? Nan xam ne Yàlla moom këful këful wul moom. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di daanele foofu kàddu yi, di wax ne xam naa nag wax ji gudd na, ñu ngi koy jégalu. Sëñ Murtada, yaak mbokki Rafah TV, ñi ngi gërëm ñëpp, di wax ne liggéey bi rafet na lool. Xam naa na la sa waa ji defoon laa lay def rek, lu ma for ci mbedd mi rek ne dugal ci, dugal ci. Waaw kay, ku ma romb mu rek solo ba mu jekk rek, ma foto ko yónnee ko ne ko Sëñ Murtada dugal ci, dugal ci. Xam naa li ngay dugal moom lépp boo ko dugalee ba muy tuut, xam naa sa mbir du xaw a jàkk. Kon Sëñ Abdou Lahad Ndiaye mi tamit ñu ngi koy sant ak gërëm, di ñaan sun borom mu mottalil ko yéeneem te àggale xam-xamam. Nit ku baax la, ku am xam-xam te am yitteeg yéene te maandu. Lu am solo ci jaam moom la ko Yàlla dimbali, te bëgg lu baax te xam lu baax te man koo xeeñtu. Yàlla na Yàlla taxaw la Sëñ Abdou Lahad. Di santaan ñëpp, kun tuddutoon rek nañu jéggal te xam ne matewut. Mbokki Kastoor yi, ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Da nga xam ne jataay bi bu neexee ba mel nii, jàmbaar lañ ci lool. Seen doole, seen kattan, seen man-man lépp lañ ci dugal. Sëñ Mor Njaay di doog di agsi, Sëñ Moodu Njaay, Sëñ ñaari Mun Njaay, Sëñ Mafal Njaay, Sëñ Mafal, Sëriñ Mudu, Sëñ Mudu Njaay Faal, Sëñ Mbay Njaay, Sëñ Mudu Ami, Sëñ Decci Sekk moom ñëwul waaye yónnee na, ak képp ku yónnee. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xëy na Sëñ Abdou Njaay tamit mënuñoo tudd ñëpp, ndax buñ fenee ji tudd rek njuumte lay doon. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di xam ne lii day benn bis rek. Te boo li may wax rek, boo waree wax waxoo, duñ gis ne da ngaa juum wala nangam, dañ lay tëb tëb rek am fun la dëkkal. Moo tax dañ bëgguñoo yàkkamti dara. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom mu dimbali ñëpp. Mbokki Nuuru Daare ni tamit, ñi nga xamante ni ñoo nekk ca gox ba, ndax Nuuru Daare ni gi nga xamante ni Mouhamadou Kabir Ñing ak Cheikh Ibrahima Thiaw ak Sëñ Pape, Cheikh Ibrahima Thiaw ak Sëñ Moustapha Dioum ak Sëriñ Babacar ak Sëñ Mouhamad Kane ak Sëñ Ibrahima Ndour, ñoo ci nekk di ndab ndabi nekk ca bopp ba. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Sëñ Mbay Caam moom it ku jàmbaare ci bis bi la, di sant seen wayjur bu baax bi, Soxna Njaaya, ak seen baay, ku jàmbaare la ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax di leen gërëm, ndax damay wax lu bari naan yaatal gi ñu yaatal ci seeni kër rek, loola rek leneen la. Te loola buñ ko amutoon dañ koy uti feneen rek, te buñ ko utee feneen tey mu jur coono. Waaye yaata, waxuma la seen doom tàbbi gi si gin tàbbi si liggéey bu ànd ko ak ñun rek di ci sonn rek, waaye ñoom yaatal gi ñu yaatal ci seenub liggéey rek, loola kawe na njort. Sëñ Babacar, Sëñ Bay Jum nag, ñu ngi koy ñaan sun borom gën a woyofal yaram bi, di sàkku ci yéen ñëpp ngeen ñaanal ko. Yaram bi daa xaw a diis, ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ko yaram bi gën a oyof, am mën a dellu ci yitte yi, ndax moo njaboot gi kat amul lu dul moom, ñoom it amul lu dul ñoom, te njaboot gi kat ñu ngi sonn ngir Yàlla. Kon ñu ngi ñaan ngeen ñaanal ko suñu borom woyofal yaram bi.
Sëriñ Seexuna Kan moom it agsi na léegi, ñu ngi koy sant ak gërëm ak mbokk yam jóge Sëriñ Pape ak ña ko nuru. Waaye di sant ñëpp di gërëm ñëpp rek. Képp koo xam ne tudduñu la, xamal ne danoo faggu rek. Sëriñ bu baax bale tamit ñoom it xam naa miinuñ tur wi, waaye ñu ngi koy sant ak gërëm. Di sant ñëpp di gërëm ñëpp, soxna mbokki jooreel yi, mbokki sunu yaayi faal yi nga xamante ni ñoo jàppalanteeg sun góor yàlla yi muy soxna yi. Soxna ñooy it ñu ngi leen di sant di leen gërëm, taaral ngeen jataay bi lool. Adduna nii rek la, ku nekk la nga man rek ak fa nga ko mënee da nga koy jàppee, ndax ëllëg moom yàlla du ma laaj seen jëf, du leen laaj sama jëf. Ku nekk day laaj sa jëf, te nag ku jëfut tamit amoo dara. Wa an laysa lil insaani illa ma saa. Kon nit boo fekkee fu ñuy yëngatoo ci lu baax, loo ca man rek def ko ca, ndax soo ko ci defut ëllëg bu nit ñi jariñu doo jariñu. Te damay wax ne nit lu mu la royee ba mu koy def yaa ngi jàkkaarloog moom. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Nit lu mu la royee ba mu koy def yaa ngi jàkkaarloog moom. Léeg-léeg nit xoolee la bëtub kañaan wala bëtub sa wala leneen leneen, te fekk moom moo góorgóorlu wu rek, waaye sàllaaw ba ngay ñot ñotee ka góorgóorlu mi ngi leen di jàkk. Kon loolu rek la. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Mbàkke ñi nga àndal, Sëñ Mbàkke Touré, ñi borom ba turu sell bi, ñi ngi lay sant bu baax a gërëm ci baat bu tedd boobu nga xamante ni yaa ngi ñu ci jàppale saa buñ ko soxlaa. Di wax ne nag waa Nuuru Daarayni ci Sëñ Masamba Kanni, bu fekkente ne yewee kooguñ, ñi ngi ñaan ñu jege si bu ma wéttalanteeg ñoom ak ñi mën a des, ñu jiima jàng xasida yi. Boo ko defee ñi ci des dugg ci biir kër yi, ñu teral leen ci teraanga yi, ñu doog di mën a yeewee ko. Di jox ñëpp déwén ab daje. Te waxee nag soo leen ñu gisee tey ba ngeen ñuy gëj gisa tamit ci lii rek lañ ne, newuñ ci leen. Di woo ñëpp tamit ci daara alxuraan ji. Sëñ Fallu ñu ngi fàtte woon naa ko, mënu ma ko ñàkk tudd. Sëñ Fallu ñu ngi mii ci gone yi la bokk. Yàlla daa dogal mu toll ci ak mokkal di gën a rafetal. Ñu taamu woon nag mu teew ci jataay bi, ubbee ñu alxuraan. Moom it fii ne tey man mii di wax ak yéen, bu ma ko dee teel wala Sëñ Fallu mi bu ma ko dee teel sa yàlla xam ne léeg-léeg tuuri ronga rek mooy des ci sama xol, mooy des ci man. Xiraa bi mu jàng nii ak sawtu bi mu ko jàng fii ne nii du dëgg-dëgg sawtoom, am na beneen sawtu bu gën a neex boobu. Waaye xëy na gone moom xamut, bu ñëwee rek mën naa perturbé wu waxee neen wala nang, waaye teewut li wax neex na lool. Ngeen ñaanal sun borom mu mottalil ko yéeneem. Am ñeneen tamit ñu mel ne ñoom. Fii dama koy wax, am na damaa dégg menn mbokk di wax léegi naan ci suba naan gis nga Sëñ Asan mi rek gonoon na doomam boo ko andi woon teg fii bu la tajwitalee nga jàpp ne moo fi dàq tajwit. Loolu ak góorgóorlu la rek. Te gone yii lu dama koy xam, gis nga man mi mag ba ñu nekk ci daara ja, wallahi ku ne ma woon gone mën naa toog di tajwid juróomi isib wala ñaari isib ak ñetti isib, dama naan la xoo dëgg. Ndax pour man loolu mënta nekk. Pour man damaa jàpp ne naar yi moom daa am leneen lu ñuy def lu bokkut ak de, waaye ndekete yoo loolu yomb la. Gis nga nag dem ci yàlla noonu la yombe. Lii ma leen doon wax, nii ma doon wax noonu la yombe. Te yéen ku ko xamul dong moo fi nekk naan nii nii dafa compliqué na nangam ak nangam lan lay jariñoo. Déedéet, ku ko xamul dong moo koy wax. Waaye nii gone gi doon tari alxuraan nii te ma jàpp ne loolu mënta nekk, li mu yombe nii may leer na man, ndax maay toog, damay toog, dama koy teel ñetti si mu tari ko léegi, mën na cee du ci yàq du ci gàtt. Kooku man mi dem ba xam ne loolu ndakate mën naa nekk, noonu laa xamee ne nit dem ci yàlla am fa la mu fa bëgg, wàcc di ci jariñ aw nit, noonu la yombe. Du ma ne nag dama ko def, waaye xam naa ne man moom yomb na moom, noonu manu naa daal ci gàttal. Ñi ko am gënuñ ñu. Man loolu rek mooy daw sama yaram. Ay nit ay jaam lan, ay jaam lan, ñun ay jaam lan, nan góorgóorlu te xam loolu rek moo fi ne. Kon ñu ngi sant ñëpp, ngeen Sëñ Fallu ngeen ñaar daara ji tamit ñu ngi ci woo ñëpp, ñu ngi ci woo ñëpp. Lu waaye am ci taxaw xam ne daara liggéey bi yàlla mu bëgg a liggéeyal yàlla, daara jàng tëjaluñ ko buntu kenn. Gone yi nag duñ génn di yalwaane, duñ def dara. Ku andi sa doom ngir bañ mu yalwaane mang fa. Ku am yéene def ca dabal ca daara ja di ko defal sa doom, fa laay alhamdu. Ku ko amul tamit duñ tëjal kenn ab bunt ngir na amoo loo jox sa doom tax duñ ko andi, duñ ko téye, dem ko xalaatuma ko. Ku andi sa doom ñu teel la ko. Yow nag yaay am xam xelum war ngaa def ci daara ji wala amoo ko def. Soo ne maa damaa bëgg a warlu nag, ma ne la de warlul nangam, loo mën nag ngay warlu, waaye nag soo ko warloo moom buñ sañoon nga koy def. Waaye li am na ñoo xam ne buñ defee bala ñoo defaat kenn du xam kañ la. Waaw, kon daara jàngoog ñu ngi ci woo ñëpp. Ku am ku bëgg jàng alxuraan te tari alxuraan ju mel ni Sëñ Fallu doon tari rek, daara jàngoog te jëluñ ko buntu kenn. Suñ sañoon ay junniy junniy daara la, junniy junniy nit di ci yewwoo. Sëñ Ibra mii Caw mii tamit ak gone yi nga xamante ñi ngi jàppalante moom ci yàlla, suñ sañoon tamit ay junniy junniy nit la ñuy doon, te lépp ñu ne ku nekk la nga bëgg ci yàlla nga am. Kon kàddu yaa ngoogu, wa axiru daawaana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Di leen ndokkeel te di leen jaajëfal. Xam naa sëñ Abdou Lahad, sëñ Cheikh Abdou dafa am yéene rek, waaye jot na sëkk, leer na nañ itam ci koo xam ne yaa ngi ko doon teewlu te di ko bàyyi xel bu baax a baax. Leeral yi nga ci teg itam leer na naññi, Mu mel ne lim jubloon a wax mooy li tax sunu borom subhaanahu wa taala wàcce ñu ci kaw suuf mooy ñu jaamu ko. Te jaamu gi ñu jaamu sunu borom nekkul ne mooy lim ko waxee ëppalante alat, waaye sunu borom daf ñoo wàcce ci kaw suuf bëgg ñu dundal suuf. Suuf si nag niñ koy dundalee mooy li ñu sunu borom sant ci ñu jaamu ko ci julli yi ak woor yi, waaye nag ak rafetal sunu diggante, waaye ak sunu jëflante, jëflante bu rafet bi war a dox sunu diggante ak sunu borom. Te loolu la dara jiitu ci mooy nit ki fexe ba xam boppam, xam boromam subhaanahu wa taala. Ndax nit su xamloo li mu war a xam ba noppi, faw mu gëm Yàlla, te bu gëmee Yàlla dana ko topp. Te nit ki xam li mu war a xam dana warmaal boppam, te nit su warmaalee boppam dana warmaal ay bokkam, mooy bokki mbindeef yépp dana leen warmaal, ndax mbindeef mu nekk am na àq ju ko dox, ju dox diggante ak moom, rawat na doomu aadama yi. Loolu moo war a jiitu ci nit ki, mooy bi nu ko wàccee sunu borom jox ko ay waajur wu góor ak wu jigéen, ñu jàngal ko njàngum lislaam, yar ko yarub diine, xamal ko jikko yu rafet yi nga xam ne moo war a nekk ci ab jullit, ñu def ko ci moom, mooy ak ragal Yàlla ak topp Yàlla ak lépp loo xam ne mooy tax nit ki mën a rafetal digganteem ak boppam rek, mën a defar rafetal digganteem ak boromam, mën a rafetal digganteem ak mbindeef yi, mu nekk ca loola. Loolu su ci nit ki nekkee du yàqal boppam, du yàqal diggam ak boromam, waaye du yàq ci digganteem ak i moroomi nawleem. Gis nga li mu doon wax ne soo dëgmalee borom bi subhaanahu wa taala ci ni nga ko war a jaamoo, ci ni nga ko war a ragalee, ci ni nga ko war a toppee, yitte ju kawe ji nga war a am ci sa digg sa borom, soo ko defee sunu borom daf na la, dana la jëlbu, mooy dana la xëcc taf la ci boppam ba da ngay mel ne da ngaa sore ak nit ñi, nit ñi ci boppam dañuy mel ne yow ci sa boppam da ngaa doonu nit. Su ko fekkee ne loolu la ko war a mooy yittewoo gi nga yittewoo sa borom ak topp gi nga topp ndigalam ak jëfe gi nga koy jëfe mooy dox sa diggante ak nit ñi. Ci mu gàtt mooy gis nga jamono ji bëri, jamono ji ñu toll, nit ñu bëree nga bëri ñi ngi dugg ci gaal yi di jànkonte ak ndox mi ci ay coono yu bëree bëree bëri ngir lan? Wuti alal. La cay nekk ci ay coono ñu nanga koo muñ ba àgg fañ jëm wala ñu des ci yoon wi. Nit ki su doxee ci diggam ak boroomam, fas yéene laq ngërëmal sunu borom, fas yéene doon koo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dana yëg ne jaam bi kii li taxoon ma bind ko ma nga ca. Su àggee mooy su demee ba nga xam ne xaybu gi doxoon ci diggam ak boroomam lépp, suñu borom kiiraay li dindi na ko ba muy xam la nga xam ne moo nekk ci lawhu mahfuus ak cër bi nga xam ne moom la sunu borom def ci doomu aadama, nga xam ne doomu aadama mën naa jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba gën a kawe malaayka yi, waaye mën naa suufe ba gën a suufe mbindeef yi. Loolu te yitte rek moo koy def, te loola yitte jooju mën nañ koo xamee ci maanaam yi nga xam ne moom la nit ñi di sóobu ci gaal gi, ñii di ko sóobu ci Amérique gi, kenn ku nekk di jug di def ay pexe, di jaayante, di muñ coono yi ci aju ba àgg wala nga ñàkk àgg. Kon ku def yitte sa digg sa borom da nga jot cër bi la sunu borom jox. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi doon leeral ci ñu war koo xam, war koo topp ci nit ki war a xam ne Yàlla daal da koo bind ngir mu jaamu ko, da koo bind ngir mu rafetal diggam ak boroomam, da koo bind ngir mu rafetal diggam ak ay bokkam, da koo bind ngir mu rafetal diggantam mu mbindeef yi, waaye da koo bind ngir mu rafetal diggamam ak sunu borom subhanahu wa taala. Nit ki dafa war a gëm Yàlla te nangoo topp Yàlla ci ay guddeem ak i bëccëgam, waaye nit ki itam dafa war a mën a sàmm ci diggam ak boroomam. Su ko fee su sàmmoo ci diggam ak boroomam, warmaal boppam, warmaal sunu borom subhanahu wa taala ci li nga xam ne moom la ko suñu borom digal, mu nangu caa nekk, lim ko tere mu nangu ko wan ginnaaw. Su ko defee mooy tax mu mën a doon koo xam ne société bi danañ mucc ci moom, ci aw làmmiñam, mucc ci ay loxoom, dana doon koo xam dana jariñ boppam, dana mën a jariñ société bi, dana mën a jariñ diggam ak borom bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Amiin, amiin Mbàkke, jërëjëf.
TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.